Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Xadis bi ñu andi tey, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñu siy jàngal pour ñu bañ a yàkkamti suñu wërsëg, pour ñu bañ a inquiété wu si bu ñuy ut wërsëg, te bañ a découragé wu ci bu ñuy ut wërsëg. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wërsëg ak dee ñoo yem. Sa dee bu fekkoon da nga koy daw, fa nga jaar di ko daw, foofu ngay dajeeg moom. Yonent bi nee na wërsëg it boo ko doon daw, fa nga jaar di ko daw, foofu ngay dajeeg moom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax si xadis bii ne: law anna ibna aadama haraba min rizqihi kama yahrubu min al mawt la adraka rizquhu kama yudrikuhu al mawt. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu fekkoon day daw wërsëgam comme ni muy dawee dee, dina dajeeg wërsëgam fa mu koy daw, fa lay dajeeg moom. Kon nga gis ni wërsëg jarul yàkkamti. Fekk yaa ngi liggéey di ut rek, jàppal ni bis dina ñëw Yàlla wan la bunt bi. Ndax yàkkamti yàqule. Ndax Yonent bi wax na ci beneen xadis ne: ata anni min Allahi wala ajalatu min asheytaan. Gis nga li ngay def di ko yàkkamti ak di yàkkamti sa wërsëg, lim lay jural mooy dugg ci ay bàkkaar. Alalu àdduna waru laa jaral ngay def naka su dul noonu. Tey am na ñu am alal ak dignité ak personnalité te l'islam jéppiwu leen, nit ñi jéppiwu leen. Mais am alal boo xamante ni l'islam rekkee sa l'islam rekkeeku na bu yàgg, dem na bàyyi la fa ak sa alal ji, dara jaru ko. Kon loo yàkkamti yàkkamti sa alal, te jarul yàkkamti sax, defal ndànk. Fekk yaa ngi liggéey rek di sàkku sa wërsëg, Yàlla dina la ko jox ci jox bu rafet. Bul gis kenn am xaalis ba nga ñee ko, ndax jamono ji ku nit ñi waruñu leen a ñee si am xaalis. Ndax ci jamono ji, ndax di nga gis koo xamante ni mi ngi yor oto bu rafet, manqué wul dara, mais bu la waxoon na muy amee xaalis bi ak fa mu koy amee, yow di nga considérer xaalis ak cabinet, di nga jàppee xaalis ak cabinet, ndax salte gi mu salte ni mu koy amee. Kon dara jarul yàkkamti. Alal mën nga koo am ci kàttanu Yàlla te doo mooy Yàlla. Nañ gëm loolu. Mën ngaa am alal te doo mooy Yàlla. Mën ngaa am alal te doo triande benn nit. Mën naa nekk. Buñ gëm li ñuy wax naan ñoo alal duñ ko liggéey, dañ koy lijjanti. Amul fenn. Ku koy lijjanti ku nekk, bis dina ñëw nga lëj lëj goo xamante ni di nga bëgg ku la lijjanti, kenn du la lijjanti. Kon ñu bàyyi ci xel, wërsëg jarul yàkkamti. Fekk yaa ngi wasu sa àq rek, bis dina ñëw Yàlla dikk, te incha Allah day dikk. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, bañ a def lu ñaaw, ndax alalu àdduna day jeex te alaaxira day des. Mën ngaa ut alal amin utin bu ñaaw, bëgg koo jariñoo, te jamono ji nga ko amee yow, instant boobu ngay faatu. Bu fekkoon def nga ci lu ñaaw nag, mu des alaaxira, boo la jeg sa borom nag di nga ko wéetoo te di nga rus. Kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax, xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax rek solution la si ñun, moo ñuy wan fi ñuy jaar. Salaamaaleykum.